Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala mu jàmmal leen àdduna ak àllaaxira. Bii mooy suñu ñeenteelu leçon ci almuhaadasa. Waxoon nañu almuhaadasa mooy waxtaan. Ñu ngi war a jàng tey al usra. Al usratu, al usratu mooy famille. Famille, tey famille la ñuy jàng. Nan la ñuy waxee papa, nan la ñuy waxee yaay, nan la ñuy waxee doom, nan la ñuy waxee sët. Incha Allah moom lañu fas yéene jàng tey. Kon leçon bu am solo la. Borom téere bi nag lenn rek la andi ci famille, am na yeneen yu bari yu mu bàyyi. Ci fin wu vidéo bi, incha Allah, dinaa ci andi yeneen yu bari bu nekk aussi ma andil ko exemple, incha Allah. Kon suñ leçon tey mu ngi am diggante Aliyun ak Ammaarun. Aliyun ak Ammaarun. Ali nee na assalaamu aleykum, nuyoo la. Ammaar nee na wa aleykum salaam, fay nuyoo la. Ali nee na haadihi suuratu usrati. Haadihi suuratu usrati. Haadihi suuratu usrati. Haadihi mooy lii, suuratu ab nataal la, photo la, usrati ñeel sama famille. Ammaar mu ne ko macha Allah. Macha Allah mooy neex na Yàlla. Macha Allah, wala buñ la waxee dara lu baax nga xamante ne yiw la, nga ne macha Allah. Comme sa doom bu la waxee yaay tey mokkal naa suuratu qul huwa allahu ahad, nga ne ko macha Allah. Yaa ngi gis. Ammaar mu ne ko man haada? Man haada, kii kan la? Fii góor lay laajte, góor, góor lay laajte. Nan lañ ko xamee? Haada la wax. Bu doon jigéen, man haadihi lay wax, dina ñëw ci kanam. Kon Ammaar nee na man haada, kii kan la? Yaa ngi gis, man la wax, man. Nga xam ne nga jëlee ci ne doomu aadama lay laajte. Doomu aadama, man booy laajte lu am xel, doomu aadama, man ngay wax. Booy laajte lu amul xel nag, nga ne maa, maa. Boo buggee lii lan la, nga ne lii xaj la, doo wax man haada de, déedéet, maa haada ngay wax. Lii lan la? Maa haada, lii lan la? Nga ne haada kalbun, lii xaj la. Boo buggee laajte téere, lii lan la, nga ne maa haada, maa haada ngay wax, ndaxte amul xel. Kon daal ci gàttal, bu fekkee da ngay laajte lu am xel, kii kan la, man ngay wax, man haada. Bu fekkee nag amul xel, nga ne maa haada. Leer na. Kon Ammar nee na man haada, kii kan la? Ali mu ne ko haada walidi Adnaanu. Haada walidi Adnaanu. Haada walidi Adnaanu. Haada kii de, walidi sama papa la. Walidi sama papa la. Bu la neexoon wala bu ko neexoon mu ne abi sama papa la. Walidi ak abi lépp benn la. Haada kii, walidi sama papa la. Mu ngi tudd Adnaanu. Adnaanu la tudd. Ku neexoon mu wax Ibrahim la tudd, Usmaan la tudd, Abubakar la tudd. Kon haada walidi, kii sama papa la. Adnaanu, mu ngi tudd Adnaan. Kon papa mooy walidi, wala nga ne abi. Bu la neexee nga ne abi sama papa, wala walidi sama papa. Huwa muhandisun. Huwa muhandisun. Huwa moom, muhandisun ingénieur la, ingénieur. Huwa muhandisun, moom ingénieur la. Ammar mu ne ko waman haadihi? Waman Haadihi, kii tam kan la? Kii tam kan la? Wa man haadihi? Fii góor lay laajte wala jigéen? Jigéen lay laajte. Noo ko xamee? Ndaxte haadihi la wax. Bu doon góor lan lay wax? Haada. Très bien, haada lay wax. Bu dee góor nga ne man haada, kii kan la? Bu dee jigéen nga ne man haadihi, kii kan la? Bu fekkee lu am xel la. Bu fekkee lu amul xel nga ne maa haada, bu dee góor la. Maa haada bu dee góor la. Bu dee jigéen la nga ne maa haadihi, maa haadihi. Kon Ammar nee na wa man haadihi, kii tam kan la? Ali mu ne ko haadihi walidati saidatun. Haadihi walidati saidatun. Haadihi walidati saidatun. Haadihi kii de walidati sama yaay la. Walidati sama yaay la. Mu ngi tudd Saidatun. Saida la tudd. Bu ko neexoon mu ne Maryam la tudd wala Aïcha la tudd wala Fatima. Kon Ali nee na haadihi kii de walidati mooy sama yaay, sama yaay la. Wala bu ko neexoon mu ne ummi sama yaay, ummi. Gis nga, walidati mooy sama yaay, ummi ba tey mooy sama yaay. Nee na hiya tabibatun. Hiya tabibatun. Hiya tabibatun. Hiya moom de tabibatun médecin la, docteur la, fajkat la. Tabiba mooy kuy faj. Hiya tabibatun fajkat la. Gis nga, waxoon nañ ko ci leçon yu weesu, boo buggee wax góor bu fi nekkul mooy huwa. Huwa, huwa muhandisun, moom ingénieur la, góor bu fi nekkul. Jigéen bu fi nekkul nag mooy hiya. Xam naa dinañ ko jàng insha allahu taala ci leçon bu ñuy wax as-sarfu, dinañ ci ñëw insha allah. Kon nee na hiya tabibatun, moom médecin la. Ammar mu ne ko waman haada? Waman haada, kii tam kan la? Waman haada, kii tam kan la? Ali mu ne ko haada axi Isa. Haada axi Isa. Haada axi Isa. Haada kii axi sama frère la. Waxoon nañu ax mooy sa rakk bu góor wala sa mag bu góor, loolu mooy ax. Boo waxee axi mooy kii imma mu nekk sa rakk bu góor wala sa mag bu góor, mooy ax. Kon haada kii axi sama frère la, sama rakk bu góor la wala sama mag bu góor la. Haada axi, kii sama frère la. Mu ngi tudd Isa. Isa la tudd, mu ngi tudd Isa. Haada axi Isa. Nee na huwa taalibun. Huwa taalibun. Huwa taalibun, moom de étudiant la. Ammar mu ne ko waman haadihi? Waman haadihi, kiitam kan la? Waman haadihi, kiitam kan la? Ali mu ne ko haadihi uxti Ablatu. Haadihi uxti Ablatu. Haadihi uxti Ablatu. Haadihi kii de uxti sama sœur la. Waxoon nañu aussi uxtun mooy sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, mooy uxtun. Uxtun sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen. Axun nag mooy sa rakk bu góor wala sa mag bu góor. Boo buggee wax sama rakk bu jigéen wala sama mag bu jigéen, nga dolli ci yaabi, nga ne uxti. Haadihi kii uxti sama sœur la.
Sama rakk bu jigéen la wala sama mag bu jigéen la. Mu ngi tudd Ablatu, Ablatu. Bu ko neexoon mu ne mu ngi tudd Fatima wala Maryam. Hiya muallimatun, hiya muallimatun, hiya muallimatun. Hiya moom de muallimatun, jàngalekat bu jigéen la. Hiya muallimatun, jàngalekat bu jigéen la. Ba tey Ali mooy wax, nee na wa haada jaddi, wa haada jaddi, wa haada jaddi, wa haada kii itam jaddi, sama maam bu góor la. Jaddi, sama maam bu góor la. Gis nga, kon jaddun mooy maam, maam bu góor. Boo bëggee sama maam bu góor, nga dolli ci yaabi, nga ne wa haada, kii de, jaddi, sama maam bu góor la. Nee na wa haadihi jaddati, wa haadihi jaddati, wa haadihi jaddati. Wa haadihi, kii itam, jaddati, sama maam bu jigéen la. Jaddati, sama maam bu jigéen la. Kon maam bu góor mooy jaddun, maam bu jigéen jaddatun. Boo buggee sama maam bu góor, sama maam bu góor, nga ne jaddi, sama maam bu jigéen jaddati. Ammar mu ne ko maasha Allah, maasha Allah. Waxoon nañ ko mooy ay waay lii dee baax na wala lii dee neex na Yàlla. Kañ nga koy wax? Mooy buñ la waxee nouvelle nga ne maasha Allah, wala buñ la waxee lu baax nga ne maasha Allah. Kon daal ci gàttal ci leçon bi lan lañ doon jàng mooy al usra, mooy famille. Jàng nañu ci ni ñuy waxee papa. Papa mooy waalidun, waalidun mooy papa, wala abun, waalidun wala abun mooy papa. Boo buggee sama papa nag nga ne waalidi wala abi. Jàng nañ aussi ni ñuy waxee yaay mooy waalidatun, waalidatun wala ummun, waalidatun wala ummun. Boo buggee sama yaay, sama yaay nga ne waalidati wala ummi, waalidati wala ummi. Jàng nañ aussi ni ñuy waxee frère, mooy rakk bu góor wala mag bu góor, mooy axun, axun, axun mooy frère. Boo bëggee wax sama frère nga ne axi, axi mooy sama frère. Jàng nañ aussi ni ñuy waxee sœur, mooy rakk bu jigéen wala mag bu jigéen, mooy uxtun, uxtun, uxtun mooy sœur, rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. Boo bëggee kii sama sœur la nga ne haadihi uxti, uxti mooy sama sœur, sama rakk bu jigéen wala sama mag bu jigéen. Jàng nañu aussi nu ñuy waxee maam. Maam bu góor mooy jaddun, jaddun. Boo bëggee wax sama maam bu góor nga ne jaddi, jaddi. Maam bu jigéen mooy jaddatun, jaddatun. Boo bëggee wax sama maam bu jigéen nga ne jaddati, jaddati. Kon leçon bi lii la woon. Léegi moom cheikh bi am na yu bari yu mu bàyyi, moom laa la bëgg a tegal ni incha Allah. Bu ci jiitu mooy ibnun. Ibnun mooy doom, doom bu góor. Ibnun mooy doom bu góor. Ibnun. Boo bëggee sama doom bu góor nga dolli ci yaabi de, nga ne ibni, ibni, sama doom bu góor. Exemple, nga ne indi ibnun ismuhu Muhammadun. Indi ibnun ismuhu Muhammadun. Indi, am na, ibnun, doom bu góor, ismuhu, mu ngi tudd, Muhammadun, Muhammad. Kon ibnun mooy doom bu góor. Boo bëggee sama doom bu góor nga ne ibni. Bintun mooy doom bu jigéen. Bintun, Bintun mooy doom bu jigéen. Boo buggee sama doom bu jigéen, nga ne binti. Binti, sama doom bu jigéen. Exemple: binti tadrusu fil mujamma'i. Binti tadrusu fil mujamma'i. Binti, sama doom bu jigéen bi de, tadrusu, mu ngi jànge, fil mujamma'i, ci école bu ñuy wax al mujamma. Kon bintun mooy doom bu jigéen. Boo buggee sama doom bu jigéen, nga ne binti. Beneen bi mooy xafiidun. Xafiidun. Xafiidun mooy sët bu góor. Xafiidun mooy sët bu góor. Sët bu góor mooy sa doomu doom. Xafiidun mooy sët bu góor. Boo bëggee sama sët bu góor bi, nga ne xafiidi. Xafiidi, sama sët bu góor bi. Exemple: xafiidi yuxibbuni kathiran. Xafiidi yuxibbuni kathiran. Xafiidi, sama sët bu góor bi de, yuxibbuni, daf ma bëgg, daf ma sopp, kathiran, lu bari, daf ma bëgg lool. Kon xafiidun mooy sët bu góor. Xafiidi mooy sama sët. Xafiidatun mooy sët bu jigéen. Xafiidatun, sët bu jigéen. Boo bëggee sama sët bu jigéen, nga ne xafiidati. Xafiidati, sama sët bu jigéen. Exemple: xafidat xafiidati darsaha. Xafidat xafiidati darsaha. Xafidat mooy mokkal na. Xafiidati, sama sët bu jigéen bi, darsaha, leçon. Kon xafiidatun mooy sët bu jigéen. Boo buggee sama sët bu jigéen, nga ne xafiidati. Beneen bi mooy zawjun. Zawjun. Zawjun mooy jëkkër. Jëkkër mooy borom kër ba tey. Boo buggee sama borom kër, nga ne zawji. Zawji, sama jëkkër wala sama borom kër. Exemple: zawji taajirun shahirun. Zawji taajirun shahirun. Zawji, sama jëkkër de, taajirun, ab commerçant la, shahirun, bu siiw, shahirun, bu siiw, bu ñépp xam. Kon zawjun mooy jëkkër wala borom kër. Boo buggee sama jëkkër, nga ne zawji. Beneen bi mooy zawjatun. Zawjatun mooy jabar. Zawjatun, jabar. Boo bëggee sama jabar, nga ne zawjati. Zawjati, sama jabar. Exemple: zawjati muallimatun tayyibatun. Zawjati muallimatun tayyibatun. Zawjati muallimatun tayyibatun. Zawjati, sama jabar de wala sama soxna, muallimatun, jàngalekat bu jigéen la bi nga xamante ne, tayyibatun, dafa baax lool. Kon zawjatun mooy soxna wala jabar. Boo bëggee sama jabar, nga ne zawjati. Beneen bi mooy ammun. Ammun. Ammun mooy baytex. Baytex, góor bu bokk ak sa papa, moo xam ñoo bokk papa wala ñoo bokk ndey ak baay, wala daal moom ak sa papa am na lu ñu bokk. Ammun mooy baytex. Boo bëggee sama baytex, nga ne ammi. Ammi, sama baytex. Exemple, nga ne dhahaba ammi ila Dakar. Dhahaba ammi ila Dakar. Dhahaba, dem na, ammi, sama baytex, ila Dakar, jëm Dakar. Kon ammun mooy baytex. Boo buggee sama baytex, nga ne ammi. Beneen bi ammatun. Ammatun mooy bàjjen. Ammatun, bàjjen, mooy jigéen bu bokk ak sa papa. Ammatun mooy bàjjen.
Boo bëggee sama bàjjen nga ne ammati, ammati, sama bàjjen. Exemple, nga ne haadihi ammati ismuha Fatimatu. Haadihi ammati ismuha Fatimatu. Haadihi kii, ammati sama bàjjen la, ismuha mu ngi tudd Fatimatu, Fatima. Leer na. Ammatun mooy bàjjen. Boo bëggee sama bàjjen nga ne ammati. Beneen bi mooy xaalun. Xaalun mooy nijaay, nijaay. Xaalun, nijaay. Boo bëggee sama nijaay nga ne xaali. Xaali mooy sama nijaay. Exemple, yaa ummi, yaa ummi, ayna xaali? Yaa ummi, ayna xaali? Yaa ummi, yow sama yaay, ayna xaali, ana sama nijaay, ana sama nijaay. Kon xaalun mooy nijaay, xaali mooy sama nijaay. Xaalatun mooy tànta. Xaalatun mooy tànta. Xaalatun, bu buggee sama tànta nga ne xaalati, xaalati, sama tànta. Exemple, nga ne li xaalati, li xaalati thalathatu abnaa'in. Li xaalati thalathatu abnaa'in. Li xaalati, sama tànt am na, thalathatu abnaa'in, ñetti doom. Li xaalati, sama tànt am na, thalathatu abnaa'in, ñetti doom. Kon xaalatun mooy tànt. Boo bëggee sama tànt nga ne xaalati. Beneen bi mooy shaqiiqun. Shaqiiqun mooy góor bi nga bokk ak ndey ak baay. Góor bi nga bokkal ndey ak baay mooy shaqiiqun. Boo bëggee kii ñoo bokk ndey ak baay nga ne shaqiiqi. Bu dee góor la, shaqiiqi mooy góor bi nga bokkal ndey ak baay, shaqiiqun. Exemple, nga ne shaqiiqi tilmiidun mujtahidun. Shaqiiqi tilmiidun mujtahidun. Shaqiiqi mooy kii nga xamante ne ñoo bokk ndey ak baay. Tilmiidun ab élève bu góor la, mujtahidun bu jàmbaare lool. Kon shaqiiqun mooy góor bi nga bokkal ndey ak baay. Boo bëggee wax góor bi ñoo bokk ndey ak baay nga ne shaqiiqi, shaqiiqi. Beneen bi mooy shaqiiqatun. Shaqiiqatun, shaqiiqatun mooy jigéen bi nga bokkal ndey ak baay. Jigéen bi nga bokkal ndey ak baay mooy shaqiiqatun. Boo bëggee wax kii ñoo bokk ndey ak baay, bu dee jigéen la nga ne shaqiiqati. Shaqiiqati mooy jigéen bi nga xamante ne yéen a bokk ndey ak baay. Exemple, nga ne hal indaka, hal indaka shaqiiqatun? Hal indaka shaqiiqatun? Est-ce que am nga jigéen bi nga xamante ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay? Hal indaka, est-ce que am nga shaqiiqatun, jigéen bi nga xamante ne yéen a bokk ndey ak baay? Kon shaqiiqatun mooy jigéen bi nga bokkal ndey ak baay. Boo buggee wax kii ñoo bokk ndey ak baay, bu dee jigéen la nga ne shaqiiqati, shaqiiqati, jigéen bi nga bokkal ndey ak baay. Kon daal ci gàttal mbokk yi, lii moo nekkoon suñu leçon tey, mooy al usra, famille. Daanaka même bu fekkee xamuñu lépp, xam nañ ci lu bëree bëri. Alhamdulilah, ñu ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala. Wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.